Asalaamaaleykum ami chers internautes 313 digital, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal. Comme ni ñu koy waxee rek à chaque fois, tey nag nouvelle bu triste la ñu daal di yeewoo. Dañu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tey nag la ñu daal di wax ndax nouvelle bu triste la ñu daal di yeewoo, di Momy Dany Guèye. Momy Seck nekk doom ci ki nga xam ne moom mooy feu Thione Ballago Seck, waaye tamit nekk sœur ci ki nga xam ne moom mooy Wally Ballago, nekk doom itamit ci Kiné Diouf Diaga. Ndiki tey suba nag la ñu daal di yéeg li nga xam ne moom mooy ab wàcc liggéeyam. Ndiki tey ab maanaam ab feebar bu yàgg lool nag moo ko daal di daaneloon. Mu nekk nag mbir mu triste boo xam ne jamono ji askan wa Sénégal moom la ñu daal di yeewoo, di jaajal, di jaalewaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy famille Seck, famille Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany, président Bougane Gueye Dany nekk mouvement président du mouvement Gëm sa bopp. Ñu koy jaalewaat bu baax a baax a baax. Tey nag dañuy daal di jël li nga xam ne moom mooy quelques interventions rek ki pa Assane, ki nga xam ne moom mooy Maxu Mandela. Maxu nekk ki nga xam ne mooy borom kër ci Thioro Maxu Mandela, nekk ab journaliste foofu noonu ca Walfadjri. Tey nag Maxu Mandela la ñuy daal di àndal ci téléphone bi, ñu mu daal di ñuy wax rek ana nan la yëgee li nga xam mooy bile nouvelle, waaye tamit lan la ñu mën a wax ci ki nga xam ne moom mooy Momy Seck, waaye it tamit wax ñu tamit ci diggante mook Bougane Gueye Dany, ndax ku ne xam ne ñoom ñaar yàgg nañu lool lool lool. Moo tax dañuy ànd ak ki nga xam ne moom mooy Maxu Mandela, nekk borom kër ci ki nga xam ne moom mooy Thioro Maxu Mandela, nekk ab journaliste foofu noonu ca Walfadjri. Dinañu ànd ak Maxu ndiki ci kanam tuuti rek, léegi rek mu daal di ñuy wax li nga xam ne moom mooy intervention ci bile nouvelle bu triste. Ñu daal di koy jël. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Oui, allo, ñu ngi ziar.
Maxu, ñu ngi lay ziar bu baax, bàyyi ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Waaye tamit di la jaare ci liñ bokk.
Waaw, ñu sigi leen digaale, yéen tamit sigi leen digaale. Sigi.
Yàlla na ko suñu borom yërëm taxari ko aljana.
Amin, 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 amin. C'est une perte pour adduna bi ñëpp, su rawatina ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci média. Donc di leen koy jaale yéen tamit.
Voilà, ñu gis ne yow ak sa digganteeg Bougane Gueye Dany, ku ne xam na ne kenn dootu ko naatable, nga jegewoo ak moom loolu, waaye lan nga ñu mën a wax tey ci ki nga xam ne moom mooy Momy Seck mi dem tey?
Ah, xam nga Momy dafa doon koo xamante ni en fait soxnay Bougane la, ba pare jàppale ko. Xam nga àdduna ci sëy koo xamante ni dafa nekk, dafa siiw. Ba pare di def politique, mën na bañ a yomb. Ba pare tamit nekk ci liggéey, di liggéey ci nekk di business, donc di liggéey ci média. Siiw mën na bañ a yomb, mais mu jàppale jëkkër ji, jàppale ko. Maanaam jàppale dëgg nag, jàppale jëkkër ji ci liggéey bi.
Dëgg la.
Te tamit boole ko ak wax, kenn mësu ko dégg ci coow. Moom kenn mësu ko dégg ci coow. Nit ku leen ne man jote naa ak Momy, dañoo jote lii ak lii. Non, jafe na trop, man de mosuma ko dégg.
Dëgg la.
Jote nañ, maanaam elle est très effacée. Man Sen TV liggéey naa fay ati ati at. Su ma la ne la ma fa mës a gis Momy, ma gis ko fa. Te mu nekk directrice wala, mais ma gis fa Momy. Bu dee bu weesuwul ñaari yoon de, su ma fàttaliku. Liggéey def naa fay at, mais mosuma faa gis Momy.
Dëgg la.
Bu soxlaa service ci télé bi, dina la woo, dalay ñaan. Ñaan ne la man kat lii laa bëggoon, boolu mu sama doon jàppale lii, alors que pourtant nag wax dëgg yàlla, am na droit moom en tant que directrice joxe fa ay ordre, mais lépp ci njëkk la koy def. Ak ci tey mooy ni mu mel. Ci njëkk lay def ak ci tey. Doo ko gis. Am na ñoo xamante ni kat wax dëgg yàlla, bu seen jëkkër amee yenn entreprise yi di ko diriger, bu ñu ñëwee am na ñoo xamante ni kat dinañ wane ne kat lii kat lii ak fii lañ ci toll. Mais loolu mosu ko dal, loolu yàlla jàppale na ko ba mosu ko dal.
Dëgg la.
Chaque jour lu mu soxla daal da koy ñaan, wax ko ci njëkk, wax ko ci teraanga tey.
Dëgg la.
Encore une fois ñu koy ñu nouvelle bi métti na lool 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 lool, ndax la koo xamante ni tamit day defar rek.
Dëgg la.
Moom képp koo xam day defar rek, maanaam tey jii kat du nit doone kii moom moo ma jaxase ak Bougane, doo ko dégg. Lépp day defar, da defar rek lay def. Moom daal sincèrement ufoon na ñëpp. Ufoon na ñëpp ñëpp ci télé bi. Ufoon.
Te loolu tamit la ñuy ñaan ci jigéen, seede bi ko jëkkëram seedeel tamit. Mu doon seede bu rafet.
Effectivement.
Xel dal na ñun tamit, wax dëgg yàlla, ñi nga xam ne jot nañoo kola. Te tamit benn affaire laal, am diine. Am diine, chaque jour man dama koy wax ne Momy mooy jaaga rek. Ñi nga xam ne xam nañu jaaga rek mooy Momy. Momy foo ko fekk ci diine lay wax. Diine lay wax, affaire diine rek lay wax. Doo ko gis, mosoo ko, doo ko gis ci événement. Te pourtant nag mënoon na moom en tant que frère de Wally Seck. Fépp fu événement am wala dara, nit ki ñi nga xamuñu ko, soo ko gisul ci photo nii tey ji ba romboon moom yi, ñi ko xam bëriwul.
Dëgg la.
Ba pare xam nga loolu tamit c'est un exemple. Di jàppale sa jëkkër ba pare effacé wu si xit nit ñi jàmm. Man damay joxe benn anecdote, man ak bi ñuy nekk jeune célibataire ak Chérif nekk moom responsable ci télé bi. Parfois buñ demaan ba weer bi sori, ñu xaw a banque, ñu ne nañ dem, ñun dañ ko tuddee woon Gloria. Gloria lañ ko tuddee woon Gloria, maanaam benn la fi, amul morom. Dañ ko ci daan tooñ di ko wax Gloria. Bu ñu demee ci ne ko ii te tey moom amuñu luñ jëndee essence. Tey ñu amuñu luñ jëndee essence, boo leen joxul luñ jëndee essence duñ dem. Dañuy dem ba foofu. Mu ne yéen da ngeen di dóor rek, da ngeen di dóor rek.
Ndeysaan.
Génnee xaalis jox ñu ne ñu dem leen ngeen jënd leen essence, waaye jënd leen essence, bàyyi may ma, damay liggéey. Damay liggéey surtout non, parce que ñëpp jàmm la séq ak ñoom. Jàmm la séq ak moom, koo xam ne dafa neex a defal. Neex a defal, oyof, uuf ñëpp, di foo ko fekk moo ngi fo, moo ngi ree ci wàllu sourire. Boo ko gisee sourire ngay def, te loolu. Loolu exemple la.
Dëgg la.
Exemple la, jiite ba pare. Dal tey, doo ci xulu, doo ci xeex, te wane woo sa bopp.
Dëgg la.
Loolu dafa am solo trop trop trop.
Effectivement.
Ah, ñu koy ñaanal yàlla rek, ñu koy ñaanal yàlla, te tamit di wax na tamit yàlla na ko yàlla mi nga xamante ni kat moo ko fi indi woon te moom ko yóbbu jëlaat ko. Yàlla na yàlla jàppale jëkkër ji, bàyyi fi njaboot gi nga xam, bàyyi fi njaboot ji te sàmm njaboot ji nga xam ne moom la fi bàyyi.
Amiin.
Ndax tamit wax dëgg yàlla ku amoon complicité ak ay doomam lañ. Foo ko fekk moo ngi ci waa këram yi tamit. Soo ko gisee moom ak complicité bi mu am ak doomam yi. C'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Te complicité boobu moom la am ak jëkkër ji.
N'est-ce pas?
Donc te nit ñi ñu gën a bëri da ngeen di déglu rek, la plupart du temps soo leen déggee. Ñi nga xamante ni sax dañuy am collaboration ak télé bi, koo ci dégg mu ne la Momy laa waxal. Parce que lu ko ñi nga xamante ni dañu soxla dara ci service ci télé bi, moom la ñuy woo. Du bañal kenn dara. Ku du bañal kenn dara, ku ne lu ko dit wax mu ne la noo foofu sa kër la. Foofu sa kër la. Ñi nga xamante ni jot nañoo séq ak moom business. Xam nañ ne ku oyof lu ko nit ñaan may na ko. Donc te loolu dafa am solo trop sax, dafa am solo trop. Tey nag bon, métti na trop, métti na. Bon, ñu koy ñaanal yàlla li nga xamante ni kat moom fa mu jëm yàlla na ko dàqal fi mu jóge nii.
Amiin, incha Allah.
Yàlla na yàlla teg loxo ci moom, teg loxo ci njaboot ji, teg loxo ci jëkkër bi nga xam ne moo la fi bàyyi, teg loxo tamit ci famille bi nga xamante ni ci la bokk tamit. Ndax tamit complicité bi mu am ak jëkkër ji, fi mu seeti jëkkër ji, noonu la, loolu la am ak ay frères am. Am elle était très très complice avec ses frères, muy Wally Seck, muy Mouhamed.
Mohamed.
Muy Jaag, ñoom ñoom noonu la mel ak ñoom.
Aliou.
Suy wax man j'ai connu la famille via elle, moom moo tax ma xam famille bi. Mais sincèrement ku leen jàppale la te ku bëggoon njaboot la quoi.
Ndeysaan. Mais ñu gis ne feebaram bi ñi ko yëg bëriwul, parce que gis nañ ne xewu Aliou Seck bi ñu bëri ñu ngi doon ko demandé sax, mais peut-être dañoo jàppoon ne dafa nekk à l'étranger ak ki nga xam ne mooy soxna
Xam nga nit moom yàlla dafa bind wér.
Dëgg la.
Ak feebar. Elle était souffrante. Bon, yàlla mooy bind loolu moom, doomu aadama mook doomu aadama ñooy ànd. Yàlla moom bu yàlla soxlaa ñëppay ñàkk. Bu yàlla soxlaa ñëppay ñàkk quoi. Ñu ci sincèrement. Di ko métti lu tamit, di ñaan yàlla tamit, wax dëgg yàlla. Li ma waxoon sànq rek, mu aar njaboot ji donc.
Amiin, amiin.
Sàmm jëkkër ji tamit. Parce que am na fu mu ko féete woon. Fi mu féete woon njaboot jeeg ñëpp, yàlla na ko yàlla mi nga xamante ni dara taw ko. Yàlla na leen fa yàlla féete.
Amiin, incha Allah. Voilà, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf. Voilà, mi ngi noonu nag, ñu àndoon ak ki nga xam ne moom mooy Maxu Mandela, nekk jëkkër ci ki nga xam ne moom mooy Thioro Maxu Mandela, nekk ab journaliste foofu noonu ca Walfadjri. Moom nag Maxu Mandela jege woon bu baax ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany, amoon relation ak ki nga xam ne aussi mooy Momy Seck mi nga xam ne moom la fi suñu borom daal di jëlee ndiki tey ab feebar bi nga xam ne amee woon na ko. Kon nag moom lañu àndaloon ci wàllu intervention, mu daal di ñuy wax li nga xam ne moom mooy xalaatam ci bii mbir, waaye tamit wax ay témoignages aussi yu rafet ci ki nga xam ne moom mooy Momy Seck, di ko ñaanal rek suñu borom cat bañ koo jiitu ci bàmmeelam. Waaye tam ñu xamal que ne enterrement bi aussi ndiki tey la foofu noonu ca cimetière bu Yoff, ndiki tey bu 17h jotee. Di ñaan rek ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, famille wam yëpp rek, que ça soit ci côté, maanaam côté gi nga xam ne fa la bokk ak côté borom këram, suñu borom daal di leen may xolu muñ bañ mën a digérer li nga xam mooy bile nouvelle. Waaye nag ab nouvelle bu triste la, triste la ak lu ñu mënti wax. Di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokk internet 313 digital, di leen joxaat dig daje ndiki ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois di abonné sur 313 digital.